Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew mi askanu sunu gaal. Duuma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul yëglekaay gi nan man lii lu mu ca Petersen ku fay lekk yàpp forox caay laa la wax te xooloo xoolaat laa la wax, boo wëttuwul yaa ngi ci heural dëgg. Libération yëglekaay naan man yàpp forox caay wi lee naka lañ ko xool, enquêteurs yi ci jëmi boppam ñoo ko xool de, yóbbu ko ca commissariat bu Rëbës, caytu ko, gis ci ñaari bëñi muus te aw forox caayaa ko jaay. Lii duñu ci wax. Ay waay, bëgg lu yomb mu tax ngeen jëli muus di ko jaay askan wi, wax leen. Yëglekaay gi naan man Libération ba tey de, waaye ci jëmi boppam laa la wax, xarit ba ci jëmi boppam la defal lu baax mu fay ko njëkkadi. Moom ci jëmi boppam yëglekaay gi ne mbir maa ngi xewee ca Liberté, da ko woo xarit ba ni ko lebal ma aw xaalis. Yëglekaay gi naan man mu lebal ko xaalis, wëlbati ko du fayee ko xarit ba di ko woo téléphone jëlul. Waa ji ci jëmi boppam moom mi nga xamante ni moom moo yore xaalis bi, naka la dajeek waaye ñoom ñaar ñi ñu rinku mu daal di kaa jam, ñu jàpp ko fas yéene koo defeere ni ki àllarba bii ñu jëm. Waaye lii duñu ci wax, yorel ma xaalis ba noppi faat ma. Waa léegi ban dëkk la nu nekk? Nan ko seet, dimbali sa xarit mu wëlbati ko faat la. Ay waay, Mouhamed Mbaye dem na, noonu la waa ji tudd ki nu faat. Waa Libération yëgle kaay naan man kaay ma xamal la ñett ña nga xamante ne ñoo faatu woon ca cité kër góor gi laa la wax, bàyyi ko woon ca kaw étage ba xawi ko ni bépp ci suuf. Ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax. Yëgle kaay gi ne enquête bi tranché na, la mu fësal xamle ko moo di négligence dëgg da cee am. Ay sénégalais ya nga xamante ne ñoo ne fa Mauritanie, yëgle kaay gi ne am ci ñooñ laa la wax fi ñu toll nii tembe nañ leen di retourner ci réew mi askanu sunu gaal a métti te yéeme te doy waar, entre injustice, humiliation bu doy waar, maltraitance. Yëgle kaay gi naan maan ci li nga xamante ni mooy seen sombre d'un retour forcé gi nga xamante ni moom lañ koy forcé. Man de ñii niñ leen di delloosee ci réew mi askanu sunu gaal gi jaaxal na ma. Du ñu ngi doon wax démb sàcc Mamadou Lamine Massalé gi nga xamante ni moom la ñu sàcc. Yëgle kaay gi naan maan waa ca Sédhiou ñoom ci seen jëmi boppam waaru jaaxle joomi jomet la ñu def ca Birimin, lu tolloog 24 ci ay nag lañu fa yóbbu. Yëgle kaay gi naan man càcc gaa ngi wër ci réew mi askanu sunu gaal. Waa Sédhiou jóg taxaw ne ñun nag dinañ takku taxawal suñu bopp laa la wax, fexe ba suñu jur gi nga xamante ni moom la ñuy sàcc ñu jël ci ay mesures ki dogal, lutte contre le vol de bétail à Sédhiou. Maa la wax lii. Ca Njaaréem itam yëgle kaay gi ne geneen sàcc gu doy waar am na fa. Waaw, waa ji ci jëm boppam laa la wax daa mujj faatu, moom ma ñëwoon doon wallu julo bi ci jëmi boppam moom mi moom jur gi, naka la sàcc si commencé di tirer bal muy yuuxu, am ku daw di ñëw di wallu, bal ba dal ko. Lii duñu ci wax. Waxal ñi kontaan sàpp dëggin. Yëgle kaay gi naan maan ñan la ñu ne ma 1121 personnes yi nga xamante ni ñoom la ñu gracier ci feetu korité gi lee. Ñii ci seen jëmi bopp laa la wax nekkoon ci kaso yi, ñu bàyyi leen ñu ñibbi ci seeni kër, li leen toppeetul leen dara, gracier nañ leen ak lu leen mënoon a tëjee. Yëgle kaay gi naan maan ñooñu toll ci 1121, ñu jox leen déwénal ci korité gi. Yëgle kaay gi ne boole kook feetu indépendance ñu jël. Way ñu dem wax ci loi d'amnistie gi lee. Antenne quotidien yëgle kaay naan maan bala nga cee wax, waxal la xew ca Touba moo yéeme te doy waar. Xanaa fu ne lees ko war a mën a jaay ba mu des Touba. Waaye seetal lii rek, 12 000 kilogrammes de chanvre indien, yamba si mokaali bugsu la ñu jàpp ci benn waay. Touba nga wax de, maa la ko wax. Mansour Faye yëgle kaay gi naan man ci jamono ji nga xamante ne ma nga mel ni kuy jubilé ndax ndam li ma am, ñu wàcc ko ngir mu mën a tukki heure bu ko neexee. Yëgle kaay gi naan man antenne quotidien lu xew, mu ni ma loi d'amnistie Assemblée nationale ca péncum ndawi réew ma niki tey fi mooy waxe yow ni des koo barricade. Maa la ko wax de, ay barrière lees ko wërale, du ñëppay dugg, nay leer. Tey itam des dul nangu kenn kenn ku fay def jenn jéya mbaa nga fa yëngal ak yëngal. Opposition bi ñoom ci seen jëmi bopp lànk kandaar ne fu nu jaar amal li nga xamante ni moo di aw manifestation ndax ànduñu ci mbir. Société civile jóg taxaw ne est-ce que duñu toog waxtaan xool naka la ñuy def ba trouver aw solution gërul ci réew mi. Concertation, diisoo nanu ko def june nanu ko waxtaanee ko jiitu de. Cey loi d'amnistie gi lee yëgle kaay gi naan man tribunal wax de, ma ne ko lu xew, mu ni ma lañ nar ci amnistie bi, bis bu nu ko defee dinañ sauver mboole seen politiciens yi, waaye nag gendarmerie ak policiers yi ci jëm boppam bu nu wattuwul des nañ leen sacrifier. Amnistie couvre les violences politiques meurtrières. Bu nu sukkandikoo ci waa Alliance Sauver le Sénégal, xam nga lu ñu wax moo di député yi ci jëm boppam naa ne muusa kaw mu set waane ba fexe ba xam li nga xamante ni mooy seen mission ñu def ko, bu nu ko deful rek dinañ fayir seen mission. Anta Babacar ne waaw, moom la mu annoncé moo di une saisine de conseil constitutionnel. Société civile moom nee ñu nañ xoolaat mbir mi, waxtaane waat ko moo gën a wóor. Amadou Ba yëkkati ay kàddu naan xam nga lu ñu war a def, leeral mbir mi ba mu leer nañ ñi laa la wax, teg si proposition de loi portant interprétation de la loi d'amnistie gile boo wattuwul mu jur coow ci réew mi askanu sunu gaal. Enquête yëgle kaay ne modifié gin koy modifié, xam nga leela suñ ko dippee la loi de la division, bu nu wattuwul xaajaloo yu doy waar dina ko indi ci réew mi. Sud Quotidien yëgle kaay naan man lii nga xamante ne Amadou Ba mu Pastef ci jëmi boppam moo ko proposé laa la wax di plénière tey jii ci àllarba gile, bu nu wattuwul dëgg mu jur polémique bu doy waar. Karim Wade ni ca tonn. Yëgle kaay gi naan man laas yaa ko jox kàddu gi, mu naan waaw, Karim Wade ci jëmi boppam la mu xamle mooy réew mi askanu sunu gaal gi, peuple bi xam nga lan la ñuy xaar ci Diomaye Sonko seen duo bi lee. Ma ne ko luñ ciy xaar, mu naan ma xanaa ay solution yu concret yu gaaw ba pare durable yees mën a teg loxo, xam ne lii solution la ndax dëkk bee ko soxla. Société civile daal li ñu xamle moo di nañ woote non bu ñu woote loi bi ci jëm boppam, député yi bu nu juum ba woote ko, nanu toog waxtaanaan moo gën a wóor. Waa parti socio démocratique Waa Pastef nañ teg ci suuf loi bi le laa la wax, ñun ànduñu ci benn yoon. Ndax kan ñoom la ñu jàpp mooy mbir mi mën naa gàllankoor réew mi. Ndax xam ngeen ne prestation serment wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye gi lee, yëglekaay gi naan man am na at ni ki tey ji lee ñuy càmbar ana lan la jot a def ci njàng ak njàngale. Abri provisoire yi, waa école yi nga xamante ne ay gone ñoo fay jànge te amul aw miir bay amul tabax. Yëglekaay gi naan man ay mbaar mooy abri provisoire yi. Lu nu ci wax, ñu ne nguur gi def na ci jéego. Courant bi ci réew mi, nguur gi def na ciy jéego. Dund gi ci réew mi, nguur gi def na ciy jéego. Paj mi ci réew mi, nguur gi def na ciy jéego. Li ma la mën a xamal daal mooy ceeb bi wàññi nañ ko ci réew mi. Askanu sunu gaal ñay détaillé nee ñi ñoom mënatuñoo xaar sax niki le 3 avril, ndax suba lañ ko fas yéene appliqué ci réew mi. Ñoom détaillé ay nee nañ lan ci wàññi ci jëm boppam nuppi nan ngir daal di koo wàññi, nekk nu fi sax di xaar àpp ba dikk. Tarif yi itam dinañ ko respecté. Ay ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar ma tàggoo la fa terrain ba ci jëmi boppam moo jaar ci kaw xale yi wol ko ba mu mokk rumbax. Ay waay, ay waay, lii ñaaw na, metti na. Tët suy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, thank you, merci, merci beaucoup. Yéen ñi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel saa su nekk rek, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen revue de presse bi ni ngeen koy teewloo. Seen booster naturel am na. Booster naturel nag dara taxu koo jóg lu dul jàppale leen ci kaw lal bi. Booster naturel mi 78 ngay def 453 48 86. Waaw, ñi ko jot a jëfandikoo ñépp apprécier, nangu la nu def ba romb nangu. Maa la wax lii. Waaye yow ma ni bañ ñu ci dara, bañ ñu ci ba jox la sunu numéro ni la bu doxut woo nanu delloo la. Loolu la gaañi ñi dañoo dëgër, ñi dañoo wóolu seen bopp de. Booster naturel bii ah baax na. 78 la 453 48 86. Ma nuyu bu baax a baax a baax képp ku ñuy bàyyi xel, sëriñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmmoo ñaaxa faal ca pirum ndëri. Waaw, di ko yàlla baaxal, maa ngi koy nuyu di ko bégee sama xarit bi. Waaw kay, di bégee bu baax a baax a baax képp ku ñuy bàyyi xel, jaxate ca pirum ndëri, ah borom dëkk ba. Ay sama waa ji, maa ngi kaa bégee di ko jox wàcc waayam, di bégee bu baax a baax sëñ ñang, maa ngi la nuyu. Ok, di bégee bu baax a baax Modou Ndiaye, Modou Ndiaye chauffeur ca Khombole, Khombole lay jógee jëm Tiwaawoon, sama xarit la. Modou Ndiaye chauffeur, maa ngi laa bégee di la jox sa wàcc waaye di bégee képp ku ñuy bàyyi xel. Waaw, bàyyi wunu kenn, képp fu waay nekk rek di ñu bàyyi xel, ñu ngi lay bégee di la jox sa wàcc waaye ca Gosaas. Ñu jaajëfal leen bu baax waa Gosaas gépp. Waaw, amuñu seen fay, ni ngeen di dégloo neex nanu, ma ne ko saf nanu noonu. Waaw kay, waaw kay, saf nanu. Njaay doos, Njaay doos takk der nag laa wax, moom tegtal ak jàmmoo, sama xarit bi, maa ngi koy bigee di ko jox wàcc waayam bu baax a baax, di ko kontaane. Waaw kay, maa ngi lay nuyu de kay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jox sa wàcc waay, di la kontaane, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Waaw, fu waay mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen bégee. Ok, yow Njaay sama waay nga. Ok, sama waay nga. Ok, wax naa ko, sama waay nga. Léegi ñu dem directement ci xalaasement waaru bi. Waaw, indeeti kaa bu doyati waar rek ci réew mi askanu sunu gaal lii. Léegi nag seen commentaire yi suba incha allah la ñu fas yéene liir yépp, du ñu bàyyi benn commentaire, ndax doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Kon nag commentaire leen tey, suba dinañ liir mboolo seen commentaire yi. Waaw, loolu du problème. Waaw, loolu du problème. Ki nga xamante ni nag moo faatoon di aw malade mental ca Louga, faat ñaari frère, ay mbiram aussi des na ko lijjanti. Waaw, ñu ngi xool ndax wér na wala wérut et tout ça, ñu ngi koy examiner daal, di xool ba xam daal mbir mi nu mu demee. Waaw, doy na waar na, réew mi jaaxal na ma, réew mi daal jaaxal na ma. Ah waaye lii métti na de, xale bi am 19 ans réer nii, ay mbokkam mër di xale bu jigéen, ah natt ab ñawam pare ca natt ñawam ni ya jox ma ma dem defi peñe mu liis, ñu jox ko mu dem defi peñe mu liis, dikkaatul. Waaye lii duñu ci wax ci veille Korité gi. Ah waaye mu di ab élève seconde S la doon def. Déglul, déglul rek, jege ñaale bi wax na ci.
Ma jarbaat la, man maa ko yor fii Thiès depuis 4 ans. Donc du coup dafa génn le samedi entre 11 heures et midi. Dafa man ci sama bopp la laaj pour dafa war a defi peñe bu liis, enfin comme ils le disent les femmes en tout cas.
Raay mu liis.
Voilà, dafa waroon defar bopp bi parce que mu ngi doon préparer julli ji. Fekk juste une heure avant essayé na yërëm julleekaay, yére bu mu war a bi ñu ko jëndal pour korité bi et tout. Donc moom daal mbir bi noonu la demee. Donc le samedi la dem génn kër gi Pour dem defi défrichage bi, ñëwaat. Noonu la ñu yem ci mbir mi daal. Depuis bi mu demee, amuñ ci moom ay nouvelles. Donc ñun dañu yaakaaroon ne xëy na, vu que problème événement la, sûrement dafa bari ay nit yu mu fa fekk di xaar, donc ñuy négandeku négandeku, à chaque fois ñuy xaar. Donc ba ay vers 18 heures, bi 18 heures jotee ba waaju dog, ma ne léegi xaaral ñu essayer bokk ci numéro bi. Mais à notre grande surprise, bi ñu essayé ci numéro bi rek, mu dem directement répondeur. Moom mu ngi tudd Fatoumata Thioune. Elle a 19 ans, donc elle est née le 13 janvier 2006 à Kabakoto. Donc élève la en seconde S. Voilà, donc du coup moom daal nii la mbir mi demee.
Tey jii nii, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa loolu itam.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom, ci ni mu demee nii moom, ñun amuñ ci benn suspect. Ndax moom ma am ku am xale ci kër, parfois mën na fekk dafay joteeg nit mu buddee wala mu dem, mais yooyu yëpp amul. Parce que wax dëgg Yàlla, elle était de très bonne mine te jotewul ak kenn sax, parce que magam la fi nekkal ak mi nijaayam. Donc amuñ ci daal, wax dëgg Yàlla, benn suspect boo xamante ne mën nañu wax ne xëy na lii moo tax mu def lii wala lii moo tax. Ñun daal li ñu xam daal mooy jaaxal nañu, parce que c'est ça, c'est un peu intriguant daal, le fait que surtout julli lu toll ni julli korité, loolu mu jullee ko àll te mu nekk ci teefam, loolu dinañu bett lool, loolu moom dinañu bett.
Waaw. Tey jii bi muy génn fii, moom ko moo ko ne ànd, ndax itam mu amoon na habitude di dem marché moom?
Waaw, si, naturellement amoon na habitude dem marché, parce que elle est responsable quand même, elle est responsable parce que bon, elle a 19 ans, donc am na habitude dem marché, dem di ñëwaat. Man mii bari na lu ma koy yónni marché ak yu bari yoo xamante ne daana ma ko moo ma koy doxal wala doxal ko magam bi. Loolu quand même, ça n'a jamais été un problème. Mais bi muy génn bii nag le samedi, man fekkuma fi, donc j'étais au boulot, mais moom kese moo génn ci biir kër gi. Xamuñu ndax am na keneen ku ko doon xaar, waaye ci kër gi moom, entre 11 heures ba midi, moom kese moo fi génn dem ne dafay defari défrichage. D'ailleurs, ci bi mu demee ba ci yoon bi sax, magam bi woo na ko di ko laaj, mooy sama soxna, di ko laaj fan la nekk, parce que moom, vu que ci weeru koor bi da doon nelaw ba un peu plus tard. Di ko woo, mu ne ko: "Dégguma biru ci kër gi, foo nekk?" Mu ne ko: "Maa ngi ci yoonu marché bi dem defari sama bopp bi", comme ni ma ko waxee woon kii kaw Adama démb. Voilà, loolu daal foofu lañ jot a am ci moom.
Ndax jot nga dem itam nag fa nga xamante ni fa la ñuy defaree bopp yeeg yooyu pour def ay enquête, ñu ne la ba xam gis nañ ko, gisuñu ko?
Effectivement, ñun bi ñu toogee ba le samedi même ba ngoon bi yëpp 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 gisuñu ko. Dañ dem guddi gi. D'abord on est parti au commissariat central, ñu def déclaration bi. Par la suite nag ñu dem dugg ci marché bi, fépp koo xamante ne bërëbu defeekaayu bopp la, ma yóbbu photo bi woon la, ma ne la: "Est-ce que kii démb à telle heure jaar na fi?" Mais ñoom ñëpp dañ ma ne bon, kee mu ne ma bari dafa bari woon ay nit, du ma xàmmee. Am ñu ne ma tamit ñoom gisuñu daal, gisuñu concrètement, gisuñu ko, waaw.
À part ça daal, yéen amu leen daal fenn foo xam ne tey jii kat moo ngi ko doon fréquenté, wala itam ay nit yu ko doon, maanaam xam ngeen wóor nañ ko ñii kat xam nañ seen jarbaat?
Waaw, pratiquement moom am na fi tante. Comme daaw heure bi amoon nañ, defoon na lu mel nii, mais c'était très différent, parce que daaw bi mu ko defee, c'était juste un week-end, mu génn mu yàgg. Vu que xamuñu woon exactement fi mu nekk, man j'étais parti même à la gendarmerie, mais automatiquement dañ ko retrouver, parce que heure boobu noonu amoon na ay indices yu bari. Bi ñu woowee waa classe am yi, waxoon nañ ñu ne bon, newoon na day dem ci tantam. Donc du coup moom avertiroon na waa classe am yu bari que samedi boobu bu wàccee day dem seeti tantam. Donc du coup ça veut dire que ne def na ko daaw, mais c'était pas du tout le même cas. Après automatiquement bi ñu jëlee contact ak bàjjenam boobu nekk fi, bi nga xamante ne mook papam ñoo bokk baay, dafa ne effectivement mu ngi seen kër et cetera. Donc ci dimanche bi la fi ñëwaat, plutôt le lundi bi ñëwaat bi. Mais bii nii moom, on a touché tout son entourage, laaj nañ ñëpp, mais amul kenn koo xamante ne mën nga ñu wax ne gis nga ko wala wax na la dara. D'ailleurs école bi ak ñëpp daal ñu ngi ci jàpp, mais pour l'instant amuñu benn indice ci bi mu war a dem, comme ni mu doon amee, comme ni mu amee woon par exemple l'année dernière en 2024 février wala janvier février 2024 xewoon na fi, mais c'était pas aussi compliqué quoi.
Lan nga jàpp jamono bi? Ndax dafa am ñu ko jàpp, kidnappé ko wala lan moo xew? Yow lan nga jàpp ci sa xel?
Bon, techniquement man je veux pas trop spéculer, parce que man daal li ma xam ne mooy daal sama xel daal ñaaw na. Donc je ne peux pas dire concrètement dañ ko jàpp wala dañ ko téye, mais lu ma wóor ne moom mooy ne fi mu nekk bàyyiwu fa boppam. Après nag, est-ce que.
Moom wóor na la.
Voilà, c'est sûr que bàyyiwu fa boppam, parce que la connaissant ak.
Ak ni mu demee woon ci enthousiasme ci avant fête yi.
Ak ni ñu ko doon préparé.
Ni ñu ko doon préparé ak yére bi mu jënd tànn ko, ak tamit ambiance bi, ni mu xamee ne kër gi tamit moom kese moo fi nekkoon war a jàppale magam bi. J'ai la certitude que ne fi mu nekk, xaw ma ndax moo fa yóbbu boppam, waaye bàyyiwu fa boppam.
Ndax jot ngeen itam seetlu, xam nga dem nag Sénégal lañ nekk, yenn saa yi bu ñu réeree ñu naan da ngeen dem ci sëriñ seeg yooyu ñu xoolal la ngeen jot a def ci jéego yooyu itam?
Waaw, bon, ñu ngi def, xam nga moom sa mère ak maama mi, ñoom ñëpp ñoo ngi ci dëkk ba. Vraiment ñoom ñëpp ñu ngi ci jàpp, ñoo ngi jéem a xool tamit ay ñaan. Donc du coup nag, xam nga affaire yi moom, parfois il y a plusieurs versions, mais en tout cas les versions convergent quand même à ce que moom fi mu nekk bàyyiwu fa boppam, te tamit dafa nekk ci bërëb yi nga xamante ne daal dafa am jaxasoo góor ak jigéen. Bon, ñoom ñi nga xamante ne ñoom lañ consulter, yooyu lañ jot a wax. Voilà, donc loolu daal mooy yi nga information yi nga xam ne daanaka yi bu ñu recoupé ñëpp ñi nga xamante on les a consultés ci wàllu ñaan ak ci wàllu investigation plus ou moins dans leur domaine spirituel, ñoom daal il converge que ne fi mu nekk noonu bàyyiwu fa boppam, nekkewu fa sago boppam. Te tamit c'est comme si c'est benn genre organisation la boo xam ne la tête même c'est une femme, parce que ñoom, bon, d'après ñoom yu ñu ma rapporté, la famille, ah, ñi nekk village yi, ñi seeti sëriñ, dañuy rapporté ñu ne à peu près la personne, première personne bi ko approché, c'est une femme. Kooku moo ko yóbbu ba ci biir après, voilà, et cetera. C'est ce qu'ils ont dit en tout cas, ñi nga xamante ne jot nañ ko xool. Ça c'est un autre domaine qui n'est pas facile à croire.
Tey jii ndax am nga yaakaar ni que nag ak li ngeen wax ni que rek seen doom di dina ñëwaat ci jàmm?
Waaw, ah waaw, am naa yaakaar. Jullit moom foo nga dem yaakaar rek. De toute façon suñu Yàlla rek moom, suñ ñun moom, fa lillahi alhamdu, loo lépp loo gis rek Yàlla moo koy dogal. Donc ñun jàpp nañ ne lii ndogalu Yàlla la bu ñëw la. Et puis y a dans toute chose il y a quelque chose derrière. Xamuñ lu ci Yàlla namm ba mu xew heure bii, xew moment de fête bi, xamuñ lu ci suñu borom namm. Waaye am nañ yaakaar vraiment ci mbaaxu Yàlla ak yërmande Yàlla. Am nañ yaakaar ne ah, incha Allah suñu doom dina dellu si. Di ñaan Yàlla it buy dellu si mu nekk ci jàmm ak salaam.
Ñu nekkoon ci fête Korité, kon maanaam cette fois ci moo xam naa ni fête maanaam mooy fête bi bokkul ak fête yi ngeen doon.
Waaw, naturellement, parce que kër moom même sax ginaar sax bu génnee ci poulailler bi nekk ci biti, doo mën a nelaw, asantuma nit koo xamante ne sa doom la, sa deret la, yow yaa ko yar, et puis surtout mu nekk jigéen, te tamit toll ci moment yi nga xamante ne góor gu bu ko gis mën na ko bëgg. Naturellement bu fanaanee àll 2 jours, 3 jours, ça perturbe. Bon, fête bi, en tant que jullit, on a essayé de gérer tant soit peu, mais c'est vrai qu'il y avait pas l'ambiance, parce que ñun ñu ngi nekkoon ci ay réseaux sociaux yi, woo fii koo xam fële, koo xam fii. On n'était pas vraiment dans l'ambiance de fête comme on le faisait. Mais nag ci lu ñu mënta nekkal fa, alhamdulillah ala kulli haal, loolu yëpp ci sant Yàlla la bokk.
Alhamdulilah ala kulli xaal, sant Yàlla ak lu mën a xew. Waaye Yàlla na ko Yàlla nit ci niitam gu màgg ga ak kaweem ga. Waaw, niital leen ko bu baax a baax. Gars yi, ku ci am xalaas maa waaru 78 nga koy def 453 48 86, bu ko defee ñu jàlle leen la ko. En tout cas mbir mi yéem na, yéem nañu, jaaxal nañu. Yàlla na ko Yàlla nit. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.